Yooyu yëpp dinañ ci masa waxtaane, seetit nuñ cay def, y compris le parti PUR. Man maa am principe bu day nii: bu nit ñi dee wax, damay toog di déglu rekk, duma waxagum sama xalaat, parce que dina bëgg xam kenn ku nekk li mu xalaat lan la. Waaw, ba tax na li wolof yi wax nag, ku njëkk a yeewu borom ndékki da ngay tëddaat. Waaw, léeg-léeg nga gis ku xaw a xaabaabal ne ay président bi dafay am ñu muy favoriser, waaye ku ma xam xam ne am na loo xam ne du sama façon. Waaw, dama yàkkamtiwul nag. Bi ci des mooy information yi may liggéey, duma ko jële ci nit ñi, feneen laa koy jële. Waaw, loolu taxoon ma ni rekk yooyu itam ay détails la peut-être, waaye ñu brosser ko rekk pour waxtaane ko noonu. Waaw, cours bi peut-être gàtt na, waaye ku ci def étude, def ci ay recherche, da ci gis lu ne, da ci trouver lu ne. Xam naa oustaz Alioune Sall ngi toog sax, borom Ali Imran, comme yéen lañu dénk suuratul Baqara. Xam na bu ñu jógee yooyee itam la cay seen xalaat ñu xam ko. Waaw, parce que Baqara bi nekkatul baqaratu bani Israël. Waaw, yooyu yëpp dañ koy topp di ko jàng benn par benn. Waaw, lu gën ci alquran li muy servir lan la. Waaw, ngeen soog ko booleeg nag ak la woon ca Laylatul xadr. Waaw, lu ngeen ci mën a jële ngeen jël ko. Waaw, te iqra ja, iqra bismi rabbik, cours yi des na sax, iqra bi des na, waaye duma bëgg a xaar ba ñu digérer bu jëkk bi, ñu soog a wax li ci des incha allah. Ah, kon ma bàyyi capitaine, dina am ay kàddu yu mu ci war a teg. Bu paree rek ñun itam ñu conclure incha allah, ñu defalante ñaan, parce que itam buñ fi ñëwoon pour 5 minutes sax doy na. Waaw, ndax itam li fi génn yëpp ci xeetu xam-xam génne ci góor gu tedd gi, ah, ñun ñu topp ci gannaawam di jéemantu tuuti tuuti, yaakaar naa ne nit war na cee mën a am lu mu yóbbuloo. Waaye cours yi di bañ di gudd, ñu koy def yuy yem pour ñu ko bëgg a jariñoo war ko mën a jariñoo incha allah. Kon capitaine, nga ñëw jël kàddu gi, bu ñu paree ñu conclure incha allah.
Ah, njaboot di ndigal la xam, waaye Yàlla xam ne lu ñuy wax sax amuñu ko. Ndegam ñoo ngi fi ba tey sax. Moom daal si Yàlla dafa mën. Xëy na sax li tax ñu wax ko mën na xaw rëcc ñu bari, ndax tolluwaayu Yàlla dëgg-dëgg xelu nit serne ko mënta nekk. Waaye jamono yële ci ginnaaw dama dégg kuy woy ne ah, Li ma Yàlla defal, Yàlla de jox na ma loo xam ni na mu toll. Nit seet si na ma, bëgg ko jënd ci man, ma ne ko duma boroom, kon mënuma koo jaay. Mu ne nit ñëw na ci man, jéem koo sàcc ndax mënu koo jënd, waaye mënu cee teg loxo. Nit saraxu na ma, ne ma naa ko ko jàngal, ma ne ko mag yow a ci yam. Mu ne waa ku Yàlla defal lii, boo paree foo jëm? Maa ngi soog a dégg wax ji tey. Wax jooju nag si xëy na doo ko wax, waaye ñun xam nañ ni sañ nga koo wax, te boo ko waxee du doon bàkkaar, dëgg piir lay doon. Waaye ñun ñi fi teewit war nañoo sant Yàlla, ndax ñu nit bu ñu neexee woy woy gi. Xëy na ci cër Yàlla am na lum ñu joxul, ci xam-xam am na lu ñu Yàlla joxul, ak yeneen ak yeneen. Waaye si bañ dajeek yow sañ nañoo woy, ba ñu dajeek yow si sañ nañoo woy woy ji. Nii la mbir yi toll. Ah, sant Yàlla rek. Yàlla xam ne ni sant Yàlla rek. Am na loo xam ni ku santul Yàlla da nga xamul li nga yore, da nga xamul li nga yore. Ah, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla gën a teg loxo. Ah, te di xeeb di dolli, te di xeeb di dolli, incha Allah si. Ah, lu ñu wax sax xamuñu ko si, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Kon nag ah, ñu jéggalu ñu ci jaxasoo gi, waaye ah, njaboot bu dajee kilifaam mënta bañ a jaxasoo, ndax kilifa déglu moo war ci kanamam. Waaye ah, ku ñu jox ndigal lu wax moom, ah, nga jéem. Kon nag suñuy jéem a ngoog si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah waaw, moom de xam na ñu bari dinañu laaj lu xew tey, waaw, tax mu gàttal waxtaan bi noonu. Waaye fekk na itam li wolof wax rekk, ku jur yërëm. Waaw, te itam wax dëgg Yàlla ñi fi daje kenn ku nekk am na foo jaar, am na loo daj soog a ñëw fii ci tànt bi. Waaw, te itam léeg-léeg di yërëm rekk pour nit ñi mën a dem récupérer tuuti bu subaa te mu yaatu, ñu mën a yeggale waxtaan bi, ñu yeggale ko incha Allah. Waaw, bu ko defee rekk comme ni ko capitaine waxe ci njalbeen gi, sunu mbokk Xalifa Sàll mu ngi fi toog ànd ak ñi mu àndal. Wa tabarakallahu, responsable yu bare yónnee nañu fi. Waaw, xëy na ñu ca bari sax amuñu occasion pour ma toog ak ñoom, waaye capitaine laa leen booleel, moo toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Madame la présidente lañ koy wax wala la première dame ñëw na fi ci turu président, waaye fekk ma xaw a jàpp, ma boole ko ak soxna Fatima ak yaay ñoo ko recevoir. Wa tabarakallahu, taxawaayam itam am na solo te rëy na ci njaboot ji. Ñu bare itam nag jaar nañu fi, am na ci ñu bëggoon sax Ñu recevoir leen, mais dafa mujjoon xat. Waaw, yooyu yëpp incha Allah bu yaatu amee dinañ ko jéem a seet. Waaye képp ku fi sonn ci gàmm gi walla nga def fi dara ak lu mu tuuti tuuti, yëg nañu ko, note nañ ko, te it tuutiwul ci ñun, ndax innamal amalu binniyaat. Waaw, ku ci nekk ak sa yéene. Sama waa kër yi jóge Mauritanie ànd ak soxna, lu ne lu ne indi nañ ko fi, jële ko Mauritanie, jàppale ko ñoom yaay ci waañ bi. Waaw, fa tabarakallahu, waa Gambie ñoom it dem de même, def nañu lu toll noonu. Ñi nekk Europe kenn desul, rawatina ak sa Europe ci boppam. Ñoom depuis ñu def yowmul murshid ak seen taxawaay ca Brescia, waaye itam sunu mbokk ya nekk Brésil ak mbokk ya nekk États-Unis ak ña nekk Canada, ñoom ñëpp ku ci nekk ak taxawaayu boppam. Ñi nekk Afrique du Sud, sunu mbokk Ibrahima Samb moom itam ñëw na ànd ak waa këram. Ma defe ni yooyu yëpp nag buñ ko boolee incha Allah bu suba Oustaz Cheikh dana ñëw ci tudd ñëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo ko moomal seen bopp. Sëriñ Mbàkke Mouhamad Mbàkke Abdul Wadud, tabarakallahu, mook Sëriñ Sidi Lamine Kunta mu ngi may tooñ sax moom Mouhamad Mbàkke Abdul Wadud, ndax maa ngi gis ñu di ko defal interview, di ko laaj sa digganteeg Sëriñ Moustapha nu mu demee. Wax na ca lu bare. Après mu daal di ni Sëriñ Moustapha def ma mos a wax ni ma sëñ Modou journaliste bi ni ko est-ce que noonu la koy waxee? Waaw.